Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci ab yonente Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi dellu baax di santaat sunu yaakaar ja tey ëllëg, Seexuna Ahmadul Xadim, waaye di ñaanal baax Serigne Touba si Mouhamadul Muntaxa, suñu borom dolli ko kattan, dolli ko wér, ba ay yéeneem ak i naalam mu def ko ni mu ko bëggee, te saabu geesu gis ñu. Nin ko baaxoo amal ci siyaar yi nga xam ne danañ ko amal ci màggal ko Soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso. Tey nag ñu ngi ci ëttub jàmbaar ja muy Serigne Kosso Mbacké di maam Cerno moom si Mouhamadul Muntaxa. Ñu di ko nuyu baax, di ko siyaare, waaye di ko ñaanal baax tawfiq ak ngërëm. Moo amoon ay kàddu soññeek yoo xam ne amaloon na ko daaw ci bis bii nga xam ne ci la nekk, muy bisub Soxna Jaara, ci dunduk Soxna Jaara, waaye fàttali ñu kan mooy Soxna Jaara, waaye soññaat jigéen ñi tim ci royuteef bi nga xam ne am nañ ko ngir kenn ku ne man cee nafar ba déwén. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaare, di la dégg suñu kàddu, nga dagge ñu nag ñu daggee woon daaw rek, ñu mën cee am bind bu nafar ba déwén ak jàmm, incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi wa xadimihi wa kulli man wallah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi jël sama nuyoo ak siyaar leen ko jot li ak fu ngeen mën a nekk, ba tàmbale ci sunuy kilifa, te mu tàmbale ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko siyaare tey siyaare jabootu Sëñ Tuubaa gépp, tey leen di ñaanal, tey sàkku ci jóg ñaan suñu boroom dolli leen tawfeex, gën leen fee yàggal te dolli seen wér, te mébét yi nga xam ne am na ko ci yoonu Sëñ Tuubaa ci liggéey bi, Yàlla defal ko barke Sëñ Tuubaa. Di nuyu bokki taalibe yépp itam ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf si. Di sant Yàlla itam ci jamono mayaa tey ñu fekke fii bis bi fii ci Poroxaan, dëkk Soxna Jaara, ñëw fi ngir dundal bis bi nga xam ne ñu ngi tàmbale woon ci mag ñi, ñu di ko dundal ba ak ci suñ jot ni Yàlla tey. Muy barab boo xam ne it barab bu tell, barab bu sell la. Muy barab bu tedd, barab bu sell boo xam ne sunu kilifa gi di Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso dund na fi ab diir, liggéeyal fi Yàlla liggéey bu rëy, liggéey bu rafet, ba Yàlla moom ko fi ci at yu néew. Liggéey boobee nag, rafetaay bu mu rafet ak rëy gu mu rëy, tax na sun boroom nanguwul barab bi suulu, maanaam barab bi. Loolu tax na sunu boroom nanguwul barab bi suulu wala muy nax saay. Waaye bañ ko fii def it, loola lu ca mënoon a nekk la, ndax booba sori na bokk yi nga xam ne ñooy bokk yi Sëñ Mor Anta Sali mi sañcoon dëkk bi, fekk si woon Maba Jaxu fii, moom lenn ci ay bokkam yoo xam ne ñenn ñaa ngi woon fii, ñenn ñaa ngi woon feneen foo xam ne du ci dëkk bi, waaye soriwul Ñooro itam. Ñu ñëwoon fi rek ngir Yàlla ak nëbb fi seen lislaam, sàmm fi seen diine, sàmm fi seen njaboot ci bon boni àdduna yi ak doy doy melokaan jamono ji. Bi ñu fi ñëwee itam, ci la fi soxna si defee liggéey boobu ma wax, diir bu gàtt bu mu fi am, yàggul dara mu dellu ci boroomam. Ba mu fiy delloon ci boroomam nag, boobu barab bu jafe woon laa ñëw, barab bu jafe woon a xam la. Ñu ngi daan nañ ko dégg, waaye mën naa am lu ci ñàkk sax ñu defee ne Poroxaan nekkutoon ci réew. Waaye ci njàmbaaru kilifa gu tedd gi di Cheikh Mouhamadou Bachir, ñu doon fi ñëw di def ay jëpp kàttan, jëpp pexe, jëpp yitte mu def ko ba ñëw fi siyaare si ko, saxal ko di ñëw di ko siyaare, ba gis ne kat barab bii waree su ko bàyyi mu naax saay, warees na ko mën a dundal, warees na ko mën a wutali bis boo xam ne bu jotee àdduna sépp, waxuma la Sénégal, waxuma la région bi, waaye àdduna sépp di ko fàttali.
Toq ci xelam, mu xalaat ca bu baax, dundal ko ba Yàlla dogal mu taxawal bis bi, muy bis boo xam ne ci njëlbeen bis bu woyof la woon, ndax lenn ci mbokki murid yi rek la daa àndal di fi ñëw di ko taxaw. Bu ko taxawee bu delloo daanaka ba déwén ak jàmm. Loolu nag la saxal di ko def, muy yokk ci kàttanu Yàlla ba bi mu fi bàyyi ko. Bi mu fi bàyyi ko itam ak njabootam ci njiitul Cheikh Mahamadou Moustapha moom Sëriñ Bassirou, moom itam mu di ko taxawal, ànd ko ak rakkam di ko dundal, di gis ne mi ngi gën di dund bu baax, di bokki taalibe bi yëpp far leen ci bu baax a baax, bokk yi seen bokki bopp far leen ci, di ñëw fii di ko ànd ak ñoom di ko dundal ba mu agsi fii. Cheikh Moustapha Bassirou làqoo itam, ñu des ci njaboot Sëriñ Muntaxa nekk ci bopp bi, ñoom tam ñu wéyal liggéey boobu rek. Moom la ñuy def nag ba suñ jóg tey, bis boo xam ne defe naa ne tey mu war a yegg, yegg na fa. Waaye barab bi itam niñ ko war a terale, terale nañ ko, ndax barab bi nga xam ne mooy barab bi Soxna Jaara ci boppam nekk, muy rawdatu bi, kenn ku ne xam na ne teral nañ ko teraanga du mat sëkk. Te boo fa duggee sa xel dana daj ci ne fii kat ku baax, ku tedd, ku réeb liggéey moo fi nekk. Defar fi jullikaay boo xam ne tey jumaa la yoo xam ne ci jumaa yi gën a ëpp ci Sénégal la, gën fee rëy, gën fee rafet te gën fee cher. Loolu nag teraanga la joo xam ne barab bi lañ ko defal, jublu ci itam yéen yi màggal Soxna Jaara. Kon barab bi terlu na, dund na, waaye bis bi itam yaakaar naa ne delluwul gannaaw. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu amee leen ak cant, amee cant suñu kilifa yooyu nga xam ne moo tàmbalee Cheikh Mahamadou Bachir jaar ci njabootam bi ba tey jii, ñu amee leen ay cant, amee leen ay gërëm ci taxawaay boobu. Di sant itam mbokk yëpp yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom ci loolu, taxawu leen ci, jàpp leen ci, far leen ci, moom itam ba agsi fi. Di sant mboole mbokki taalibe yi nga xam ne itam ñëw nañ fekk si ci liggéey boobu, ni mu gën a rafetee ak ni mu gën a bare ak na mu gën a baax. Ñu ñaan Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala mu dimbalee nu, may nu ñu defaat ko yeneen at yu gën a bari yoo xamante ne mooy ëpp, gën a yaatu nii. Doon nga wax ñu soññee ci jigéen ñi Soxna Jaara, waaye loolu defe naa lu yomb la léegi, ndax moyen de communication yi gën naa yomb, gën naa jàpp ni gën naa yaatu. Te waxtu wu ne ñu ngi ciy wax ay melokaanam, ay jikkoom yi nga xam ne yii mag ñi dañ koy nettali ci gémmiñ, ci nopp, wala ñu di ko bind, wala ñu di ko wax ci réseaux sociaux yi. Kon melokaan yooyu weesuwul mu doon nit ku baax, ku amoon diine, fonkoon diineem lool, fonk jàng, fonk julli, fonk kooram, fonk kilifa. Ci loolu la nekk. Nekkin wa nag dañ ko mënta tudde, mën na ko wutal wudul tur wudul nekkin wu gën a baax, gën a jub. Moo leen wutal weneen tur, ndax xóotaayu liggéey ba ak pëstéef bu rëy ba, buñ ko mën a wutal weneen tur dañ ko wutal. Waaye ci gàttal mënuñu ko wutal weneen tur wudul nit ku baax, ku am diine, ku fonk diineem, diggante ay julleem ak i kooram ak i taxawaayam ak i saraxam ak i fonk borom këram, te muy dëgg ci moom. Te loolu muy lu leer loo xam ne liggéey bi lu mu rëy rëy rek, tur woowu rek lañ ko mën a jox. Buñ ko mën a jox weneen tur daañu ko jox. Kon kenn ku nekk boo bëggee lu baax, waxuma la jigéen, waaye góor gi sax bu bëggee lu baax, loolu melokaan yooyu la war a am, la war a meloo, di ko jël kem kàttanam, di ko def ci boppam ba lam ca mën a am la ciy muuram lépp mu téye ko. Jigéen nag liñ ci xam ci lu ciy dolliku mooy fonk sa kilifa, fonk sa borom kër, li nga xam noonu lañ ko baaxoo waxe, di kilifaam, mu jox ko, teg ko dayo bi mu ko war a teg, ba nettali may na ñu ne ci nettali yoo xam ne bariwul luñ koy dégg, muy lu am solo loo xam ne may na ko ci jànge bu baax. Sëñ Moustapha nag dégg na ci loolu ba tax na moom mu jël ak njaboot bu bari bu jigéen. Xam ngeen ne dañuy wax ni jigéen mooy almadrasatul ula, maanaam mooy daar yi jikk njëkk, ndax Ngay xàmmee di gimmi la nga fekk kilifa yi di ko def, lu mu mën a doon da ngay def ne loolu mooy farata, da ngay def ne loolu mooy doxin waat. Kon jigéen mooy daara bi njëkk, mooy école bi njëkk. Kon la ca Soxna Jaara doxe woon itam weesuwul yar ak njabootam ci lu baax, di leen ca tàggat, leen ca teqantal ci ay kaddu ba mu leer leen bañ mën koo roy. Loolu moo tax dem na ba ci ñuy wax ne sëriñ bi ci ay atam yu néew daana génn ci att bi di taxaw, te booba dafa dégg Soxna Jaara di wax ne nit Yàlla yi kat bari na ci ñoo xam ne dañuy taxaw guddi. Taxaw guddi googu na mu ko dégg ba mooy génn ci att bi taxaw, ndax booba déggugul sax ci daara ji. Kon loolu dafay tegtale rek ci ne nit li muy dëkkee saxoo ko di ko def ci këram, ku jigéen ki ak ku góor gi yëpp ñu di ko ñu saxal ko, dana waral gone gi gimmi ci loolu, teel a xam loolu, teel a bëgg loolu, teel koo sàmmonte, teel koo jéem itam. Loolu rek lañ ci mën a bokk rek liñ ci mën a jële ci Soxna Jaara ci aw melokaan. Kon góor ñi war nañ koo roy ci jaamu Yàlla ga, ci njàng ma, ca taxawaay ba, waaye jigéen ñi itam war nañ koo roy ci fonk seen borom kër, notu ci gannaawam ba lépp loo xam ne mooy ndigal jóge ci ñoom ñu di ko jëfandikoo, lépp loo xam ne tere la ko bàyyi ci ñoom ñu di ko wattandiku. Buñ ko defee rek daa doon royteef boo xam ne royteef bu am solo. Ni ma ko waxee woon sànq rek, di ko tëjee rek ci di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla dolli ko fa bàyyi, dolli ko wéral, àggale it ay mébétam yëpp yi nga xam ne am na ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa. Dongo yi itam ci borom doon leen a boole bañ ma cham li jooju Sëñ Tuubaa waxoon, doon leen a boole, doon leen a dëgëral, ñu doon di ànd, doon leen nekk benn, notu ci seen gannaaw kilifa moom ñu ci gannaaw Sëñ Tuubaa. Ñu leen di nuyu bu baax, leen jaajëfal na mu gën a baaxee, na mu gën a bare teew gi nga xam ne teew ngeen fi yéen tam, na mu gën a bare. Jërë leen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.